Koo xamante ni tey référence la ci réew mi, ci yoonu murit, référence la ci tarixa yëpp. Waaye nag képp kuy artiste fi Sénégal, ñu ci bari dimbali na la, jàppale na la, support la, muy Cheikh Amar. Cheikh Amar bëgg Serigne Saliou, Cheikh Amar taalibe Serigne Saliou. Ñu gis ni avant accident bi, Sénégal yëpp foo tourné Cheikh Amar, Cheikh Amar. Tey soirée Cheikh Amar la ñuy woy, kuy woy Cheikh Amar lay woy. Bi ñu gisee nag accident ba tey, mu mel ni artistes yi dañu ko daal di wan ginnaaw. Ban gis-gis nga ci am te Cheikh Amar doon sa xaritu papa?
Waaw, di ko nuyu suma papa Cheikh Amar, suma papa Kader Ndiaye, Salam, papa Salam. Cheikh suma papa ni ku baax la, parce que mën naa ni ab murit mënul nekk nit kuy ñàkk. Ab murit mënul daanu te ab murit mënul fa xasalu. Day jeng rek waaye du daanu.
Dëgg la.
Mën naa ni même pas 2 semaines rek lu suma papa jóge këram ñëw, ma dajeeg moom César, benn restaurant fii moom ma koy wax. Donc jotuma xam ci moom lu bari. Mais man li ma ko ñaanal rek mooy Yàlla yokku wéram, yokku tanam, et que mën naa ne li dal ci famille am année bi métti na trop, ndax y a beaucoup de décès yi nga xam ni am na ko ci famille am. Doomam gaañu na, donc sœuram gaañu na ci Covid. Donc su ma juumul quoi. Donc di ko jaalewaat ñooñu ñëpp te di ko ñaanal, di ko wax ni ñun ay doomam lañ, te moom it référence la pour képp koo xam ni jeune la nekk Sénégal, te di ko ñaanal màggal gi, ci barki màggal gi, Yàlla na ko Serigne Touba may doole, Yàlla na ko Serigne Touba gersu, Yàlla na ko Serigne Touba teg fa mu nekkoon. Bu fekkee ni daf faa jóge, waaw, Yàlla na ko Serigne Touba teg fa mu nekkoon ba mu ful ko, ba mu raw ko, na taalibe Serigne Touba du daanu, day jeng rek waaye du daanu. Loolu daal laa xam ci Cheikh Amar.
En général, artistes yi nga xam ni tey dañuy jàpp ni ku fi siiw wala ku fi nekk rek ñu topp la. Bu xawee metti, parce que waxuñu dafa ñàkk, waxuñu amul. Waaye am na ndogal bu ko dal, muy accident bu daloon ci kawam. Ñu ñaanal ko mu gën a tane. Yàlla fëgg boppam. Lan moo waral souvent ñuy jiin yenn artistes yi, du ma ne ñëpp ak ñi ma ko sañ a wax, que bu nit ñi amee wala bu nit ñi wéree, bu nit ñi yoree rek dañuy ànd ak ñoom, su amul ñu war leen ginnaaw?
Waaye est-ce que tamit duñu am ñooñu ñu bëgg a siiw?
Dafa am ñu.
Mais est-ce que tamit duñu am ñooñu ñu bëgg a siiw?
Ñi am ñooy bëgg a siiw.
Est-ce que du loolu? Man damay laaj question boobu aussi. Parce que xam nga, comme tey man maa ngi liggéey sumay staff, maa ngi liggéey sumay xarit. Su ma demee Tamba nga jàppale ma. Ma dem Ziguinchor nga jàppale ma. Ma dem Suisse nga jàppale ma. Foo ma dem nga jàppale ma. Ma xëy tey am contrat Bercy. Ma bàyyi koo xam ne ñoo bokkoon kër, nekk suma xarit, nekk suma wëllëre, mu xëy ma ne ko ñi ma doon jàppale may dem Tamba, di ma jàppale may dem Suisse, di ma jàppale may dem feneen, ñu may ànd ak Bercy. Mu génn, demul Tamba, demul fenn, sonn ci taal de ñu sonn, mooy nañ toog, moom mu dem. Loolu yenu maanaa. Man dama gëm ni musique bi léegi dafa toll foo xam ne ku war da koy gis.
Ku war da koy gis.
War baaxul. Ndax ni ko yëkkati dërëmam contribuer ko ci li ngay def, kooku tey li mu soxla dëgg moom mooy nga tax mu fier. Nga ci li muy def, en plus nga tax mu am mbégtewu li mu la doon jàppale aussi, satisfaire na dara quoi. Mais man gëw ma ni nit ki war na ko, war nañ mën a jàppale nit après nit war. Bu fekkee ne am na ñu koy def aussi, c'est pas bon. Waaw, moo tax ma lay wax rek, y a beaucoup de gens yi nga xam ni ñoom dañuy taltalaanoo. Dañuy bokk ci benn groupe, mën a way lool, mën a football lool, mën a bëre lool, mais dañuy daanu rek te duñ jóg jamais, parce que seen xol moo leen di tooñ. Waaw, musique bi, xolu musique bi yëpp, ñi ko yor ñëpp seen xol rafet. Da ngay mën a maye, sa xol rafet, nga nekk Baay Faal, nekk Tijaan, wala nga nekk Laayeen, wala Ñaseen. Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Yaa may dégg? Nga mën a joxe, ndax alal bi tegu fii du alal. Yàlla moo ko dénk rek pour nga jox ko keneen. Waaw, waaye boo taxawee ci kaw seen lu la may nga yóbbu ko, foog ni yaa ko moom, da ngay xëy sa biir toll nii. Dootoo mënati octave.
Mais pour le cas de Cheikh Amar, xam nga da nga wax léegi ne est-ce que nekkul tamit ñi am xaalis ñoo bëgg siiw, wala ñoo bëgg ñu leen di way, wala ñoo bëgg ñu leen di tudd?
Mais j'ai pas dit côté Cheikh Amar.
Non, mais dama koy jël rattaché ko pour rebondir ci côté Cheikh Amar. Gis nañ ni macha Allah, bi ko suñu borom ak sëñ Saliou, sëñ Touba terale, moom demul ci kenn, artistes yi ñoo doon dem ci këram. Ñoo ko doon seeti.
Yaa ma yëgal loolu. Man li ma xam ci Cheikh Amar mooy suma papa la, suma xarit papa la, et j'ai beaucoup de respect pour lui. Li ma mën en tant que doom mooy ñaanal ko, ndax fekkee ma génération bi mu yëngal àdduna. Boobu maa ngi jàngi école.
Bi ma commencé musique, même pas 3 ans la demee la. Donc yal na ko Yàlla defal tawfeex, loolu laa ci xam.
De cadre
Mënuma waxal nit lu ma xamul.
De cadre général. De cadre général, léegi nañ ci génn Cheikh Amar. De cadre général, artistes yi nga xam ni ku mën ak ku yor rek la ñuy àndal, du ñu ànd ak ku dul ku yor wala ku leen mënul dara. Te amaana, comme ni nga ko waxee, amoon na koo xamante ne démb Talla Diazaka moo doon ànd ak moom, moo ko doon jox yére, moo ko doon solal, moo ko doon accompagner. Ni mu amee ci artistes yi, noonu la amee ci yenn animateurs yi, noonu la amee ci yenn footballeurs yi, noonu la amee it ci yenn mbër yeeg ñu ci mel.
Mais dafa mel ni est-ce que lu man tontu ma ko pare, moo tax man loolu ku ko def na nga ko bàyyi, ndax war baaxul. Ku war tey di nga ko gis, ndax dee dafa am, jeexal dafa am, ñàkk dafa am. Donc te mara naan waroo tax nga naan petite. Waaw, tontu naa ci loolu ba pare. Waaw, képp koo gis mu avancé ci àdduna rek daa warul. Barke Sëñ Tuubaa, te ku war ren ba deen mu jig la saa yi, war nga xoolaat sa bopp de. Waaw.
D'accord. Bu loolu weesoo, pour terminer, ginnaaw sa anniversaire, lan lañ mën a xaaraat ci Talla Diazaka en tant que projet?
Waaw.
Pour soppe mi ak fansam mi.
Y a beaucoup de projets de. Waaw, parce que demoon nañu pour def benn tournée nationale pour gën a élargir sunu public, gën a élargir sunu son, sunu public.
Xanaa doon wax ay grand théâtre yooyu. Yow, tournée.
Voilà, non, tournée nationale.
Nationale fii.
Voilà. Nit balaa ngaa yéeg escalier, da ngay jaar ci premier étage. Voilà, tournée internationale rek jombuñu. Bu ñëwee ñu def ko. Ndax artistes yi koy def tamit ëpp ñu potentialité. Voilà, noonu la demee. Donc grand théâtre peut-être mën na bokk ci projet yi, mais aussi en décembre bëgg nañ def benn projet, benn album génne ko. Ñu ngi koy liggéey, yàgg na trop. Voilà.
Décembre bi.
Mais peut-être maybe ñu génne ko ci décembre bi, may ko fans yi, incha Allah, ak benn big événement. Peut-être grand théâtre, peut-être Sorano, parce que parce que parce que parce que jàppoon nañ ko.
Gisoo ne grand théâtre teel na ci Talla
Grand théâtre du défi.
Du défi.
Xam nga gars yi bëri dañoo comprendre benn affaire. Grand théâtre salle la comme Ravin, salle la comme Sorano.
Bokkul de.
Dellu ma.
Ñaata place grand théâtre?
Dellu ma. Xam nga tey ma joué grand théâtre, sama waa kër yaay ñëw, suma waa kër papa ñëw, su may xarit seen waa kër ñëw, amal ma benn rendement.
Waa Tëngéej ñëw.
Waa Tëngéej ñëw, mu fees dell, amal ma benn rendement.
Waaw, mais l'essentiel mooy na nga feesal grand théâtre bi.
Léegi nag loolu amaloo benn rendement. Man je veux travailler ba tey su ma def grand théâtre, su ma la joxee tey ligne bi ne la yaa jaay ticket yi, nit ñi di la oo na la: "Allo, man Saint-Louis laa jógee." Ki naan la: "Allo, man Fouta laa jógee." Ki naan la: "Allo, man damay ñëw vacances jógee France." Loolu liggéey moo koy maye. Du ay grand théâtre njalaxaan dem jël ñetti kaar, ñeenti kaar, feesal grand théâtre, ñëw toog sa kër. Bu ñu waxee nga sa ñaari tànk foo ne feesal grand théâtre, feesaloo tous, liggéeyoo. Man je travaille pour avoir de l'argent et pour satisfaire ma public, parce que sama musique xaalis laa ciy def man.
Kon fu mu toll nii yow, kon grand théâtre mënoo ko stand by ba ci kanam liggéey ba tey boo nee grand théâtre, waa Saint-Louis woote, waa France woote, waa Italie woote.
Yow est-ce que
Talla Diazaka, quoi qu'on puisse dire, Tëngéej ak Dakar ñoo la xam.
Léegi Je peux te dire quelque chose.
Tëngéej ak Dakar la xam.
Yàlla nañ ma xam ba dee. Yàlla nañ ma xam ba dee. Comme nga man rek waa Tëngéej war a xam ne ma rek, alhamdulilahi rabbil alamin. Am na ñoo xam ne sama dugg sax xamuñu leen. Alhamdulilahi rabbil alamin. Laa la bëgg a wax.
Waaw.
Nga modeste quoi, modesto, waaw.
Danga may sànni pic man.
Modesto. Xam nga Xam nga yow.
Man ngay sànni pic. Yow man ngay sànni pic. Déedéet, man du ma émission bi de.
Yow Yow li nga war a liggéey dëgg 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 biir Sénégal, liggéey goo ko.
Waaw.
Yow il faut Salam di la jox tenue, jox la micro, ngay dugg ci soirée artistes yi.
Man.
Waaw, ndax da nga am da nga am Déglu ma, Seneweb di ko génne ci plateau émission yi, boo invité artiste mu toog, nga génne plateau am.
Man ñaata yoon laa dugg ci soirée artistes yi?
Yow li nga war a liggéey dëgg, liggéey goo ko. Yow Salam il faut mu jox la tenue, ngay dugg ci soirée yi, di ñëw di dóor boy yi, di xool. Boo ko defee, boo invité boy yi ñu toog plateau, nga mën a génne wan Sénégalais yi gars yi li ñuy liggéey. Dañuy tëgg ci boîte yi muy fees dell, gars yi dañuy gis ni.
Waaw, mais boîte du grand théâtre nag.
Déglu.
Talla Diazaka, d'accord.
Mais ki dafa ma dégluwul quoi. Yow man génn naa ci grand théâtre bu yàgg.
Waaw.
Man ak yow génn nañ foofu. Maa ngi ci beneen contexte.
Man ñaata yoon laa dem Almadi, dem ci boîte yi, xool la fay xew.
Man maa ngi ci beneen contexte.
Waaw.
Faut pas ñu jël benn quatre artistes rek mel ni ñoom dong ñoo nekk Sénégal.
Comme ñan ak ñan?
Y a beaucoup d'artistes, du ma citer kenn. Y a beaucoup d'artistes yoo xam ni wóor na Serigne Touba, ñi ngi jouer ay jours yu gën a metti, jours yu artistes yooyu di jouer muy fees del, entre 10 000 la ñuy def VIP, 20 000, table 100 000. Te loolu yow yaa ko mën a loqati, ndax xamul tax télé bu nekk léegi dafa am artiste am. Léegi YouTube bi aussi, ku ci nekk am nga sa page YouTube. Boo paree nga dugal, du artiste pas moyen boobu. Soo paree sa soirée, même bu feesee del, da ngay fay sa orchestre neuf personnes, ku nekk nga jox ko benn 50 000 wala benn 25 000 francs. Yeah, arrondir ko, c'est combien? Nga pare fay sa média, sa boy yi ngay jàppale, sa staff.
Bu nekkee huit personnes, ku nekk nga jox ko benn dara mu téye, c'est la de fucking. Yaa may dégg? Tey nga jël ñi la say videur, say keneen keneen ak keneen, da ngay pare soirée financé 1 million 200.
Mooy maanaam li Li nga am yëpp Fayaat.
Ci fay bor. Ci fay bor. Ci fay bor. Donc tey ñun xam lu ñu mën mooy gi nga site internet yi, comme tey suñu Papa Salam mu jënd essence, jël mboto wala oto, ñëw dugg loxoti booy yi, xam fi nu ne, ba producteur yi nekk ci àdduna bi xam ni ah ok, li may gis nii. Donc tey mën naa citer kenn, Bambaly Seck. Bambaly Seck dafay jouer tous les mercredis Villa Cristal. Mercredi.
Mercredi.
Ñëppay liggéey jeudi.
Ouvrable.
Day fees del. Day fees del. Lu mu am laa la wax nii, mercredi bii boo neexee ñëwal.
Dëgg la.
Bu fekkee dina tëgg sax na magal gi.
Ñëw naa ñaari mercredi.
Day fees del. Entrée 5000, VIP 10 000. Te wóor na borom Tuubaa, gis naa ñuy tëgg samedi te du fees.
Su ñu leen di woowee artistes yu mag.
Of course, mais léegi defal nànk. Bambaly tey exemple, bu fekkee ni amul moyen yow wane ko télé nag, yéen site yi ñun ngeen fi nekkat na boo ñu soxlaa midi wala 14 heures, an la ñuy bàyyi suñu kër yi ñëw toog waxtaan ak yéen.
Mais ñaata yoon la Seneweb dem ci boîte di jël événement dugal?
Waxuma la boîte yooyu de.
Bari na.
Waxuma la boîte yooyu.
Dem nañ Bambaly Seck jël ko. Duggal seenu Seneweb nga gis ko.
Waxuma la boîte yooyu. Dama ne artiste dafa am calendrier. Chaque mois war nga mën a xam artiste bu nekk calendrier am. Bambaly bi nga koy jël, Marison nga ko jël, Marison nga ko mujjee jël. Marison bi mu nekkee Villa Cristal ba tey ñëw leen fa.
Man dem naa fa man.
Yow yaa fa dem yow.
Man dem naa fa man, filmé naa ko, ñu dugal ko biir Seneweb.
Yow yaa fa dem.
Yow dugal Seneweb yow kon yow seetaanoo actualité.
Mais na ma déglu.
Man dem naa fa, ñu filmé ko, dugal.
C'est que yow yaa ngi
Parce que dafa am beneen réalité, déglu ma.
Dogguma la, dogguma. Yow yaa ngi may wax affaire manque de professionnalisme sax.
Waaw.
Parce que yow nan nga mën nekkee élément Salam ak Salam, caméra yu garaaw yi mu génne fii ci Seneweb bi ak ordinateur yu garaaw yi ak clim yi ni mu seddee, nga yóbbu ay portable, doo indi réseau bi ngay indi teg ko nga ñu dégg boy bi.
Yéen artistes yi, yéen a bañ caméra ak micro dugg foofu parce que bari na ñu leen di baal si.
Maa ñibbi.
Te bëgguñ ñu seetaan leen ci télé.
Maa ñibbi.
Demal nga ñibbi. Demal nga toog yow, demal nga ñibbi.
Maa ñibbi quoi.
Ma ne la bari na artistes yoo xamante ni bëgguñu caméra ak lumière dugg ci seen boîte.
Man comprendre tuma aaya bi quoi, aaya bi ma réer quoi. Aaya bi réer na ma nag.
Ma ne la Seneweb dana day dugg ci boîte di ko filmer di ko dugal.
Ca ñeex bala.
Waaw, acca, bu loolu weesoo, lan lañu mën a xaaraat à part album bi? Ci lan lañ mën a xaaraat Talla Diazaka?
Lépp. Lépp.
Tout.
Élection maire yi ñëw te ñun artiste tamit dañuy élection maire.
Yéen ñi.
Day sàcc projet.
Yan artistes ñoo bëgg a dem ci élection maire yi? Ah kon da ngeen bëgg a wax ni ko journaliste yi bëggee doon maire, yéen da ngeen bëgg a dem dooni Waaw.
Non, déggoo ma de. Waxin dégg la laaj.
Waaw.
Dama la lii bu doon rappeur, lii bu doon rappeur moo toog, dama la punchline.
Mais ma ne la Maanaam dégguma la, moo tax ma laaj la pour nga leeral ma. Talla, yow mënoo maa wàññi de.
Dama ne
Dégguma la, moo tax ma laaj la pour nga leeral. Doom ndey bu la gën a pire laa lu xolal, bu la gën a pire laa dalal fii, yu la gën a doy waar.
Maa ngi nuyu Massamba Firdawsi.
Ma ne la Déglu ma.
Massamba Firdawsi sama xarit bi.
Waaw, Leeralal ma, yéen artistes yi da ngeen dem mairie wala loolu lu muy tekki?
Ñun demuñu mairie.
Waaw.
Dama ne élection mairie mooy ñëw.
Waaw.
Artistes yi aussi dañoo nekk ci élection, ça veut dire que dañoo nekk ci tendance di sàcc projet.
Dañoo sàcc sa projet yow.
Ki dégguma de.
Dañoo mës a sàcc sa projet, loolu laa lay laaj.
Kenn sàcc sama projet, waaye ba mañ ko sàcc.
Daa da nga koy bañ a wax.
Ndax man damay doore.
D'accord, kon tàggaloo ak internet yi la doon
Waaw, mais di leen kontaan, di kontaan si ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi doon suivre émission bi. C'est un plaisir ma jàkkaarloog suma jigéen bu baax bi. Man dama ko nopp, dama ko bëgg a takk quoi.
Man noppuma la man, yow xam nga ki ma nopp. Xoolal.
Yaa ma gën a xam quoi.
Internet yi, yéen da ngeen comprendre dara sama kii, sama digganteeg moom, parce que Parce que moom daf maa nopp te nobuma ko.
Macha Allah. Pourtant couple bi rafet na de ah.
Couple ban?
Sëñ Tuubaa.
Man a yow laay laay mënut a ne.
Bi garaaw na.
Yéen comprendre, après dinaa ko bind message ñu dugal ko ci vidéo parce que moom daf maa nopp te nopp ma ko.
Mais daal noonu la, di kontaan donc ci Papa Salam. Donc di nuyuwaat ñëpp, di jox gaa yëpp rendez-vous ci sama page Instagram Talla Diazaka officiel, sama page Facebook Talla Diazaka tout court.
Salam Fall.
Donc ba ci sama WhatsApp sax, ku bëgg contacter Talla Diazaka, boo ñëwee Instagram di nga am suma numéro wala suma numéro manager, ah, fépp ci réseau yi ak suma YouTube, ah, Talla Diazaka off. Donc ngeen ñëw, ngeen di suivre vidéo yi, ngeen di jàppale seen i doom, ndax ñun amuñ ñu dul yéen. Ba ci TikTok sax ñu ngi fa, Talla Diazaka off. Donc ñëw leen ngeen jàppale seen i doom. Di nuyu papa, di nuyu yaay, di wax gars yi restez scotché fii ci Seneweb ak Zeyna Bamba cuqali cuqali yi.
Donc mbokk internet di mu ngi noonu, moom sama jàkkaarloog moom du yomb ndax un daf maa nopp, nobu ma ko, moom ki mu nopp xam naa ko, moo ko ëpp level, moo ko ëpp niveau.
Jërëjëf.
Bu loolu weesoo, di leen wax ni Seneweb incha Allah, ndax moom ci kër gi la bokk. Salam Fall mu ngi ñuy seetaan, dina koy accompagner. Amaana sax tournée internationale bi Seneweb tëgg.
Ko ak Talla Diazaka, pourquoi pas, mën a nekk. Donc di remercier aussi ci sa teewaay ak sa déplacement, ndax saa yu la soxlaa nga bàyyi lépp.
Mais di remercier Idi tamit.
Ma lay remercier.
Bu dul Idi ñëwul woon, du ma ñëw de.
Di remercier Idi. Di
Def Ndam Production. Waaw, daa faral.
Di remercier Idi, di remercier aussi Modou, sama cadreur, moom moo jàppoon ci cadrage bi ak lépp luy son, montage yu rafet yeeg image yu nice yi ngi ni gis ni moo ci jàppoon. Ma koy remercier et toute l'équipe technique de Seneweb. Di leen jox rendez-vous très bientôt ak beneen Ci Seneweb TV.
Fii moo ko see fi nekk de. Fii moo ko see fi nekk, y a pas tout technique, tout équipe.
Ma caméraman xale de.
Mais ca ñeex bala.